Laylatu mawlidi nabi, laylatu mawahwiriyabi, laylatu mawahwi tahabi wa tuhrizi taasumi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد جاءكم بشير فاق جميع الأنبياء ورسولي سيدنا أحمد حب المرسلين. فاق جميع الأنبياء ورسولي سيدنا أحمد حب المرسلين. خدم أحمد على الكرام مسربي للكل باغترام.
Ñuy wéyal guddi gu tedd gi rek, guddi sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Sans plus tarder, ñu ngi suñu wet, à ma droite, ñu ngi am sëñ Xaadim Ndaw bu Xombol, ñu xam ko ci jàng xasaayit. Ñu di leen ko jox rek, bu ko defee mu présenté wu, ngeen gën koo xam incha allah. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa jaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Soxna si, soxna Maymuna, maa ngi lay fay nuyoo bi di la wax waaleykum salaam wa rahmatullah, di nuyu mbooleem umma islamique bi nga xam ne ñooy jàkkaarloo ñun ci chaîne bi nga xamante ni mooy Mbectemi TV, di nuyu ñi nga xam ne ñëpp daal ñu ngi ñuy suivre, di ziare mbokki taalibe yi ci bis bu tedd bi nga xamante ni mooy bisu gàmmu, di bisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy occasion boo xamante ni mooy suñu première rencontre ak yéen waa Mbectemi TV, te Yàlla dogal mu jaar ci sëriñ Maam Cheikh Anta mi nga xamante ni moom suñu lépp la, mel ne mënees nañoo wax ne suñu ménagère la ci li ñuy def. Man nag maa ngi dëkk Xombol, tudd Sëriñ Xaadim Ndaw Xombol, di jànkatu xasaayit boo xamante ni daara ji ma nga féete Xombol. Ñu ànd ak nag mbokki taalibe yi ñëw tey Dakar, dajeek yéen fii ci kër sëñ Galas Mbàkke moom Cheikh Abdou Karim, ngir yaatal gàmmu gi ak li ci aju yëpp. Kon ni ngeen ko waxee rek, xam naa ne wax kàddu yi du gudd. Li ci ëppoon solo mooy xamante gi ak sëriñ bi ak saafonte gi, te fas yéene te kóllëre gi. Kóllëre gi nag Yàlla jaarale ko ci ñun, ñu nit dinañ ko sàmm, fas yéene ko jàpp. Xam naa ne waxtu wi du ñu may ñu yaatal, waaye nag dinañ am yeneen jataay ci kanam tuuti, fii ak xëy na ay fan dinañ dajawaat ci yeneen jataay yoo xamante ni ñi bëgg a xam Sëñ Xaadim Ndaw dëgg-dëgg Xombol ak naka la yëngoo ci xasida yi, ak buñ ko suivre ci Mbectemi TV rek, incha allah ñu leen di jox rendez-vous daal ca jataay, su ko defee dina gën a yaatu bu baax a baax. Jërëjëf.
Moo ko internet yi ñoo ko déggandoo, sëñ Xaadim Ndaw mi ngi nii toog bu Xombol, macha allah, jox na leen rendez-vous très prochainement ci Mbectemi TV incha allahu taala. Ñu ànd rek ci guddi gu màgg bi nga xam te ne Mawludu Nabi, ñu ci ànd ak Mbectemi TV comme d'habitude. Bu loolu weesoo, ñu ngi jox kàddu bi oustaz Moussa Sène, ñu toftal ko ay laaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Mbectemi TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ca di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal bu baax it seen télé bi yëpp yéen ju ngeen ci am ci liggéeyal diine, liggéeyal seen réew, yal na Yàlla def ci lu toll noonu ba mu def ci lu kawe seen jot, barke sëriñ bi.
Ñu joxoon kàddu gi oustaz Moussa Sène bu Xombol, ñu di ko laaj rek lan moo sos gàmmu ak gàmmu na lañ ko nar a màggalee.
Waaw soxna si, jërëjëf.
Laaj nga laaj bu am solo, mooy gàmmu gi ñuy def, lan moo ko sos ak nan lañ ko war a màggale. Ndax ab jullit moom wala doomu aadama ci boppam war na lépp loo xam ne mi ngi ciy yëngu di ko def, mu xam loola lan moo ko waral ak it nan la koy defee. Gàmmu nag moom muy mawlidu nabi alayhi salaatu wasalaam dafa doon bés boo xam ne ci jullit yëpp, waxuma la Sénégal waaye julliti àddina bi yëpp seen bés la. Ndax xam nga ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi ngi gane jamono ci bésub altane ci 12 fan ci weeru gàmmu ci amul fiili. Jamono ji mu fi nekkee nag moom Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam daan na def bu altane jotee mu di ko woor. Bi ko saxaaba yi laajee lan moo tax ngay faral di woor altane, du leen di wax dama ci woor ndax ci laa gën a àddina. Mu def ko at yu bari bàyyi ko fi. Ñun murit yi Sénégal, Sëñ Tuubaa Mbàkke mi nu yaakaar, Xaadim Rasul, waxal boppam ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi, ne moom mi ngi màggal, commencé màggal guddeeg Seydina Muhammad ci atum 1301, muy 1301. Wax na nag ne daani ila ixyaa isa sahri kawnuhu li xayril wala sarfan xawaa kulla sudadi. Mais bi ñu ko laajee ne ko lan moo tax ngay màggal guddi gi wala lan moo tax ngay màggal weeru gàmmu wépp, dana màggal gi ma koy màggal li ko waral mooy Seydina Muhammad sang-sang yi sama sopp bi may liggéeyal ci la gën a àddina, moo tax mu di ko màggal. Te xam nga ne Yàlla digal na jullit yëpp su leen defalee xéewal ñu di ko waxtaane, waaye su leen defalee xéewal ñu am ci mbégte. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax na innama ana rahmatun muhdat, man yërmande Yàlla la joo xam ne da koo jagleel askan wi yëpp. Kon yërmande bu la ko Yàlla defalee, bés bi nga xam ne yërmande yooyu ci la ñëw, yow jullit bi kenn tërëwule bés bu ñëwatee nga am ci mbégte di ko màggal. Yàlla wax na ci benn aaya ne xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi saalika fal yafraxu. Nee na bu la Yàlla defalee ngëneel, Yàlla defal la mbégte, defal la yërmande, loolu na nga ci am mbégte. Kon moo tax yéen seen télé bii ngeen ñëw ci bés bi nga xam ne bés ko mbégub jullit yëpp la, Yàlla dogal ngeen jëlaat seen télé bi tudd ko Mbectemi TV, dafa mel ne tawfeex ngeen ci am. Ndax tombe googu mu tombe ci bés boo xam ne xéewal la gën a Yàlla jox ba noppi digal na ñu bég ci, ba ndi ci bég ngeen ñëw di def interview ba noppi tuddewaat télé bi mbégte, loolu tawfeex suñu borom la. Kon gàmm mi ngi noonu. Nin ko war a màggale nag du jar ngay dem fu sori du ko wëri, ndax Yàlla danoo dimbali ñu am kilifa yoo xam ne wala kilifa goo xam ne bu kenn doon woon màggal sax juddu yonent bi te moom moo koy màggal rek ñu di ko màggal, ndax doy noonu sëkk moom mooy Serigne Touba. Ndax moom du juyeeg yonent bi ci wax, du juyeeg moom ci jëf, du juyeeg moom ci doxalin. Kon moom lu mu dugg rek ñun danañ ci dugg, lu mu bàyyi ñu bàyyi ko. Moom nag bi mu ciy dugg di ko màggal dana wax nan lañ koy màggale, ndax daa jëkk wax taxsimuhu bi sunnati. Nee na boo ko màggalee ci sunna, màggal ko ci sunna nag mooy lan? Di jàng alxuraan, di jàng xasida, di tudd Yàlla, di def salaatu ala nabi, ba noppi di jàngalewaat nag histoire Seydina Muhammad mooy kan, ay jikkoom yu rafet, ay doxalinam yu rafet, cosaanam lu baax, ngir nit ñi mën cee jaare fàttalikuwaat lan fàtte woon wala xam ci loo xam ne xamu woon ñu ko ngir mën ci di roy. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam royuwaay la, Yàlla da koo wàccee ngir mu nekk exemple boo xam ne ñun ñëpp suñ bët dañ ko war a teg ci moom, di xool li muy def ñu di ko def, li muy bàyyi ñu di ko bàyyi, li muy digle ñu di ko def, li muy tere ñu di ko bàyyi. Sëñ Tuubaa ñëw def noonu. Kon nee na noonu lañ ko war a màggale mooy bi sunnati, ni ma ko waxee sànq. Boo ko màggalee ci sunna nag, Yàlla lu mu la liggéeyloo wala Rasulullaay lu mu la liggéeyloo, soo ko liggéeyee ba noppi am na añ. Ndax ku liggéey ba weer wi dee, yaa ngi xaar salaire. Sëñ Tuubaa nag nee na boo ko màggalee ci sunna am nag fay. Fay gi mooy lan? Mooy yàqoodu naa leel jànnati, moo ñuy wommet ba dugal ñu biir àjjana. Te bala ñoo dem àjjana, fii ñu ne ci àddina, kenn ku ne am na loo fi bëgg, muy xéwal gu yokk. Ndax xaalis baax na lool, ndax nit ki lu mu baax baax, lu yéenam yaatu yaatu, bu fekkee xéewalam bariwut, li mu bëgg def du ko mën, ndax yéene kese fajul soxla. Te Sëñ Tuubaa nee na ci màggal guddeeg Seydina Muhammad te teg ko ci sunna dana tax sa xéwal yokku, mooy bihis diyaadul minnati. Waaye ci kan nag? Mooy li muxlisin muhassibi, koo xam ne da koy màggal waaye da ko sellal ngir Yàlla, ba mu ci dugal puukare, ba mu ci dugal fo, ba mu ci dugal caaxaan, ba mu ci dugal ngistal. Boo ko defee mu nekk lu sell ba noppee nga màggal ko ngir Yàlla, nee na dina la wamat ba dugal la àjjana. Te sa wërsëg bala ngay dem àjjana, ci àddina ji nga nekk, sa wërsëg day yokk, sa xewal day yokk. Mu demaat ci li ma wax sànq ci seen télé bi, am na foo xam daa wax ne muassiman mubassira, di ko màggal ba noppi di bégle. Kon yéen ngeen ñëw ci bésu màggal gi, fas yéene màggal juddu Seydina Muhammad, waaye indaale mbégte. Ndax mbégte mi mooy lan? Mooy li ñuy defal Seydina Muhammad ca muy lu baax, siiraam bi ñuy jàngale, histoire bi muy jàngale, nit ñi war koo xam. Lu mu gën a yaatu ba nit ñi mën koo gën a dégg, mën koo gën a jëfe, moo gën. Kon bu ngeen ñëwee fas yéene taxaw ngir yaatal loolu, kon mbégte mi yéen a ngi ci biir. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne jàng nañ ko fi ci Alxuraan, wala jàng nañ ko fi ci xasida, wala def nañ ko fi ci salaatu ala nabi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nangu ko. Ndax guddeeg tey gii liñ fi def ci ay salaatu ala nabi ay milliards lay doon. Ndax foo romb ci dëkk bi wala ci réew mi, tant yaa ngi taxaw, te ñii ngi jàng jës bu, ñii di jàng muxaddimaat, ñii di jàng mimiya, ñii di jàng muwaahibu, ñii di jàng barsan ji. Ndax Sëñ Tuubaa noonu la ko doon màggale. Wax na ne ñeenti xasida yii doy na ci gàmmo, muy jës bu ak muwaahibu ak muxaddimaat ak mimiya. Xasida yooyu nag tant boo dem ñu di ko fa jàng, nga boole yooyu yëpp te salaatu ala nabi. Li tax ma am solo mooy jàmm Yàlla yëpp, Yàlla da ko digal nit ñi ne leen def leen ko, waaye waxut man dama koy def. Salaatu ala nabi rek la Yàlla ne def leen ko, te nee na avant ngeen koy def man maa leen ci jiitu, maak samay malaaka. Ndax dafa wax inna Allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi, door a wax nag yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. May man Yàlla seen borom mi leen bind ak sama malaaka yi nga xam ne ñooy samay ndaw, ma di leen yónni ñu dëkk ci di ma jaamu ci masuñu maa mooy ñun maa ngi ñoom dañuy ànd julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon yéen ñi nga xam ne nag gëm ngeen ko, ba ma leen digalee ngeen def, su ma leen teree ngeen bàyyi, kon def leen noonu ma def. Kon salaatu ala nabi mooy loo xam ne mooy jàmm Yàlla rek goo xam ne Yàlla da ko digal nit ñi ba ñëpp ci mënoon ci jiitu. Te guddi gi liñ ciy def tey kenn xam nu mu toll. Kon yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu ñaan seen télé bi, ni ma ko waxee sàng, yàlla na fu nuy séntu télé ba ñu ko fay dégg ngeen dem fu ko weesu. Ndax ni ngeen ko tuddee mbégte mi, yàlla na ngeen ci am mbégte, ñu ciy am mbégte, Yàlla di ci bég, yonent bi di ci bég, kilifa yu baax yëpp di ci bég, Sëriñ Tuubaa di ci bég, barke Seydina Muhammad. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di nuyu baax Sëriñ Xaadim Ndaw mi nga xam ne lépp moo ko waral, ak Sëriñ Maam Seex ak yéen groupe bi yëpp. Xam naa dañuy yemale foofu kàddu gi, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum.
Di leen fàttali rek ñu ngi màggal guddi sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi fii ci kër sëñ Galas Mbacke si Ndiidi, di taawu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Maxaarimal Axlaa. Macha allahu taala, sama ndeyjoor ñu ngi ci am sëñ Xaadim Ndaw bu Xombol, sama loxo càmmiñ maa ngi ci am oustaz yaa oustaz Moussa Sène Xombol. Macha allah, ñuy kontaan bu baax, di leen jaajëfal. Ba léegi ñu ngi dellu ci tànt bi, bu ko defee ñu yeggali guddi gi. Asalaamaaleykum.
Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwiriyabi, laylatu mahwi tahabi wa tuhrizi taasumi.